Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Famille sénégalaise, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Fi ñuy commencé nag, ñu ngi moytuloo képp kuy sëy muy faral di diingat famille yu jëkkëram, même bu dee li muy wax dëgg la. Te sax nit lu mu sikk sikk warul tax ñu yéene ko lu bon. Ñun ñëpp mënuñoo bokkandoo baax, jub, nite. Boo xamee lii nag, lu bari waratu la sonal. Del bàyyi xel ka ni wax ci diggante ñaar ñu bokk dafa sensible torop. Partie bi ñu jëm nag daf ñuy won ne yenn couple yi égoïsme bu doy waar la ñuy dund. Ku ci nekk problème mu boppam rek lay xalaat, jàpp ni am na lu ko doy. Alors que ci couple, il faut que parfois ngay mën a fàtte sa bopp ngir dooleel ki nga nekkal. Bu loolu jàllee nag, fii ñu ngi ñuy woon influence bu yaay ju baax mën a am ci doomam. Lii nag bokk na ci lu tax góor ñi di xool bu baax ki war a doon seen yaay doom bu takk jotee. Lu ci ëpp fu doom baaxee dafa fekk ni yaay sonn na ci torop. Fii nag ñu ngi ñuy won ni waxi mag daal dafay guddee rek waaye du fanaan àll, ba tax na lu ñu war a bàyyi xel la ak lu ñu am am sunu gis sunu bopp. Heure buñ ci sukkandikuwee rek xam fan la ñuy teg sunu tànk ba mën a mucc. Xam naa fii lañ yemale vidéo bi, ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.